Ngay sëriñ ne ko.
Maanaam comme gëm nga ni yow en tant que mara, sëriñ yaa ngi jaxase tamit nit ñi ci seen biir.
Waaw, parce que client bi ñëw ci yow, andi 10 millions ne la dama sama doom baay boo xam ne daal gis naa daal bëgguma te fu ma dem seetlu ñu ne ma moom moo la teg feebar bi. Mais 10 millions yi teg daa jël turam, jël turu yaayam. 4 heures, xam nga nit ku bëgg a jàpp baal ba 4 heures du matin, heure boobu nga xam ne ñëpp dañuy nelaw, rawaan yëpp dañuy dal. Boo ko xoolee foofu jàppoo ko, nga wut mbaam, jël poq bi ma la wax, fas gi takk ko tànku mbaam bi nii. Mbaam moo xam ne daa am bopp. Koo bëgg a liggéey mu taw ko jàpp te yow ko ci tànku mbaam. Loolu na sëriñ si xama ko xam. Moo tax man ne la Yàlla nañu Yàlla musal ci ñi def lu baax rek. Waaye mboolem lu bon rek nit jàng na ko. Te li ma la wax ne la Yàlla dafa maandu. Ma duggee ci wàllu xam-xam sulmaan bi, xam nga yàgg yàgg naa bene, def naa Mali, def naa bene.
Sëñ Abdoulaye, bala ñoo génn frontière, damay des tuuti ci biir réew mi. Lan moo waral accident yi nga xam ni bari na loolu ci tali bi? Ñenn ñi ñu ngi naan ay jinne lañ. Lan moo ko waral?
Accident yi, comme li ma la waxoon nii rek, jinne dina ko def léeg-léeg mu nekk ndogal Yàlla, waaye li ci ëpp
ci ay pexe doomu
ay pexe la. Nee naa la mën ngaa toog fi nga toog, jël turu nit ki, am loo ci def laa la wax, wut am matt ak ab tañaak, bu la leeral ne mu ngi ci tali bi, nga dóor.
Léegi bu ci nit bëggee mucc?
Ah, xanaa def ay ñaan rek. Ndax
Yow bu la nit contacté, bu ñëwee ci yow, incha Allahu rabbi, nga wutal koy muslaay yoo xam ne tànk mi ngi ci otoom moom, Yàlla mën na kaa mucc ci accident.
laa ilaaha Am na yoo xam ne bu la ko joxee nga takku saato. Loolu yéen am ngeen ci preuve sax, ndax léeg-léeg gis ata boo xam ne day mokk te ka ci nekk dara du ko dal.
Du dee.
Dégg ngeen fi Ndoye Bane barki démb, Ndoye Bane.
Waaw, Ndoye Bane, waaw.
Ato bi gis Ah, gis nga ato bi ni mel te dara dalu ko.
koy tëkku it moom it bari lool. Dara dalu ko de, macha Allah.
Nit ñi nañ xalaat affaire du neen de, àdduna dara du fi neen. Ato bu mokk bu rumbax te yow dara dalu la. Moo tax ku naan la sëriñ amul, da leen maanaam day dox sam xel. Mboolem ñi ci kaw ñëpp ni ngi di leen tudd. Léegi-léegi ñu andi ab sëriñ seen biir kër, moo am fa 2 weer.
Te kenn du wéy.
Léeg-léeg ñu tàggoo dem voyage bi bitim réew, dem bitim réew de, ñu ngi dem fii jugu am fa une semaine ñëwaat. Moom moo tax yu bari ñoo ko ta wax de, waaye ku ne sëriñ amul sëriñ, da nga day ak sëriñ bu kii.
Xam nga li ko waral du loolu mooy maanaam wax nga ko sànq, bu dee 17 ya dañuy naxe. Léegi Nag boo ci fekkee ku mel ni man mu dem ca juróom benn yëpp, ñëpp nax ko, lekk xaalisam, la mu soxla woon gisu ko, day jàpp ni 10 yëpp a yam, te amaana des na ca juróom benn yooyu, ñeent ya, kenn koo xam ne tey moo yore gàllaajam.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Loolu tamit bari na fii lu sonal Sénégalais yi. Damay boole ñeenti question rek joxaloo ko nga tontuloo ci lépp. For nañ ci weewu bay ñu ne demoon nga jàng ji xam-xam bene, te ko na xam ne bene fa la daj dëpp, ndax bu dee fétis fa la ëppee. Mu bëri lu sonal doomu aadama yi lool, ba ci man mii sax moom bala ma fay jóge xam naa ne ci ma ci njëkk a dimbali mooy faru rab.
Waaw, far
rab ak rab buy yàqalaate ak bët bu aay ak làmmiñ bu aay. Ndax ci sa génnu bene dem yàgg fa loolu, sàkku fa xam-xam, lan nga ci mën a dimbalee say mbokku jullit ak ñi dul jullit, tey doomi aadama rek comme yow?
Xam nga Yàlla dafa bind jinne, bind doomu aadama, jël jinne sax bu njëkk nit da ko daan gis. Ñi xam histoire xam na jinne nit da ko daan gis jaxaran, ndax bu leen fàtte ne Balxiis kenn ci ñaari waajuram jinne la woon, te Balxiis buur la woon. Kon jinne bi Yàlla doxalee kiiraale suñu diggante yàggul. Waaye jinne dafa mel ne comme doomu aadama rek, maanaam tey jii boo amee sa benn xarit, nga ne ko dama bëgg nga dem ci diw, nga faatal ma doomam. Mu ne la ah, loolu de mu problème, waaye dama ma jox xaalis de. Mu ne la ah waaw, mu laaj lu seer, nga ne ko yii loolu dafa seer. Mu ne léegi garaaw, léegi wutal ma ñetti nag, après man naa defal li nga bëgg. Nga wut ko ñetti nag, dafa ko nga rey ñetti nag, mu defal li nga bëgg.
Te jinne tamit day laaj xaalis nit.
No gën a laaj xaalis, maanaam sarax lay laaj.
Sarax lay laaj.
Waaw. Man ngaa toog fi nga toog, ni nekk bitim réew Nit ñëw ne la man de dama am nangam ak nangam. Nga ne ko nangam laa koy defee, mu jox la ko. Nga jël sa kurus. Ginne dafa mel ne comme téléphone yi, xam nga ni tey jii bu la woowee téléphone da lay jot, ay numéro la.
Ay Ay code.
Maanaam nit ay numéro la. Waaw, léegi code yooyu nag soo ko xamee nag da bu ñëwee nag yéen ñaar ngeen discuter. Léegi-léegi nag mu laaj la lu tar.
Loo xam doo ko mën.
Doo ko man. Léeg-léeg nga bañ, léeg-léegi su fekkee ne kooka ayoom jaral na ko, mu ne la ah man daa affaire bi jaral na ma. Te ginne dafay dugg nit comme ni doomu aadama di agressé nit.
Allahu akbar.
Am na ginne yoo xam ne dañoo baax nag, am na ginne yoo xam ne nag dañoo baax, ginne jullit, am ginne yoo xam ne ginne yéefar la. Ni nga xam ne nit ñi am nañu dëng, am nañu jub, am nañu sayre, am nañu baatine. Noonu la amee ci jinne. Lépp lu Yàlla bind rek am na baax, am na bon.
Yow mën nga xool nit ñi rek, sëñ Abdoulaye, xam jinne moo ko jàpp wala rab moo ko jàpp, wala danga koy listixaar?
Bu fekkee ne ñëw nga, man li ma lépp sama liggéey sax parce que daanaka du ma la gis. Sama liggéey lu ci ëpp du ma la gis. Ba ci Ba ci gàllaaj kaso.
Maanaam nit mën na nekk Amérique.
Fii laay toog ñaanal la du dugg kaso te du ma la yónnee dara. Woon na Sëñ Tuubaa bi ma yaakaar.
Kon man boo xooloon tey sama bët yi ngandee di nga xam ne raba ma jàpp wala jinne ma jàpp.
Waaw, maanaam xam nga rab léeg-léeg ñu tuumaak loo xam ne nekku fa.
Léegi man mën naa man ñeme naa man tayle sama bopp.
Waaw.
Sacrifier sama bopp en live en direct nii. Sama genre yi nga xam dañoo fës. Du taar wala leneen, mais dañoo fës. Lan moo leen sonal?
Waaw, xam nga nit ku siiw moom ñaar moom. Làmmiñ al mihyaan ak bët bu aay.
Man tey boo ma wax lan moo ma jàpp, lan moo ma jàpp?
Waaw, loolu moom dama ma suturaal seen mbokk parce que bëgg maa wax ñëpp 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 li xew, te xam nga nit ñi xam nañ la bu baax.
Waaw.
Bëgg ma dugg ci yooyu daal, waaye daal bu liy jàllee daal ñu fekk caméra bi daal dinaa la wax lu leer moom.
Bu ñu fayee caméra yi.
Waaw, dinaa la wax lu leer.
Non, man moom ñeme naa tayle sama bopp ndax ñi ci des ñëw, ndax bëgg naa ñëpp tamit jëriñoo.
Waaw.
Kër sëñ Ablaye.
Xam nga yow bu ma la doon wax daanaka il faut que damay def samay bagage.
Ndax samay bagage daa am doole.
Maanaam nit loo xam-xam xam-xam yu bari boo ci bëggee dugg faa nga def see bagage ba xam lan lay woon, ndax nit dina ñëw ci yow ne la danga bëgg nga ñaanal ma, fekk jinne la. Waaw, jinne soppal ko nit dugg ci biir nuyoo toog dugg ci biir nga ne ko jàkk rek.
Xam ni jinne la.
Nga ne ko jàkk rek seere ba na raw nga xam ne kii toog du nit.
La ilaha illallah.
Bu fekkee nag nit ku Yàlla dimbali nga waxtaan ak moom la bëgg ne nangam ma fi andi, man ne ko ah, wala mu ne la maay diw, man maay diw, wala mu ne la diw maa koy doxalee émission, wala mu ne la sëriñ diw man la yónnee émission, damaa yoon ba bëgg ñu liggéey maa yow.
Jinne moom yéeme na de.
Am na ñoo xam ne sàngara la ñuy laaj, am na ci ñoo xam ne nag yu ñuul, am na ci yoo xam ne xeeti bakkan, dama Yàlla baal jégal ma ci kàddu gi.
Doomi aadama.
Waaw.
La ilaha illallah.